Diw dañ ko war a rey, dañ ko war a fekk këram nangam. Loolu vraiment te li ñu yéene ñun xam nañ ne dee moo ci gën a tuuti, ñun xam nañ ko, mais nag li ci kanam raw li bët.
Nangu woo wax sànq ci procès bi sori si, mais ci la ñu jëm. Te xanaa Pastef am na taxawaay boo xamante ne nii am na ko ci li nga xamante ne rek mu ngi ñëw, ndax procureur bi certes wax na, mais ku mel ni maître Abdoulaye Tine aussi génn na def sortie, daal di ne moom it jot na ay écho yu ko ne loolu lañ bëgg a def, maanaam jàpp président Ousmane Sonko. Yéen Pastef da ngeen di toog rek xaar?
Déedéet, xam nga soxna Aram, li ma la wax ca démarré, ca bi ñuy démarré émission bi, dama la ko déggut. Liñ naan kuy dem ci làmb ji di bàkk, jóge ci làmb ji di bàkk, du ko gën a wóor. Ñun suñ plan d'action duñ toog ci ay plateau di ko wax. Li ñu war a defit buñ tey Ousmane Sonko duñ toog ci ay plateau di ko wax. Li bu wóor daal mooy Macky Sall lépp lu ko des ci nguur gi jaral ba mu nar a faagagal Ousmane Sonko, faagagal projet bi, ñun jële ko fi dinañu ko jaral. Ndax tamit projet bi boo ko dee xool am na nit ñu ñàkk seen bakkan, ñooñu gënuñ leen. Te Macky Sall ñett la man ci ñun. Bi si njëkk mooy mu def ñu ni mu def ñoom Ibrahima Gueye nay leer ak ñoom sëñ Assane Mbacké, mooy jàpp ñu tëj ñu rabas, dootuñu mën a waxati. Loolu it am na ci liberté, bu ko neexee bu ma génnee ci émission bi mu téye ma. Beneen bi ci topp it mooy mu rey ñu. Bu ñu rey it gënuñ ñoom Ibrahima Fall ak ñeneen ak ñeneen ñu reyoon ci événement mars. Kon yooyu yëpp amul benn problème, amul dara loo xam ne dinañ ko ci sóoraale, ndax biñ ci dugg it xamoon nañ loolu mën nañu ca fekk, ndax ñun mën nañoo taamu yoon wa gën a facilité, mooy yoonu xaalis, yoonu toog ci plateau yi di wax loo gëmul. Ndax bëri na ci ñoom ñooy jàkkaarloo dañ lay wax yéen a ne ci dëgg, mais rikk nangam rikk nangam, mais ñun ne dañoo ñëwul yàlla di def luñ gëmul. Kon jàpp naa ne lii ñuy waajal nii, muy procureur arrêté na wax ko siis ci maître Abdoulaye Tine wax ko, loolu ñun xam nañ ko. Waaw, ndax nga toog bokk Pastef ñu naan Ousmane Sonko dañ ko bëgg a jàpp, nga door koo xam, loolu yow xamoo enjeu yi. Xam nañ ne Macky Sall boo gisee muy renforcer Moussa Fall di ko jox ay centaine de milliards ak ñeneen ak ñeneen, di gën di renforcer gendarmerie ak police ak militaires yi, dara wóor lu ko lu bëgg a not askan wi bëgg fee toog. Te loolu pour mu am ko il faut que mu éliminer Ousmane Sonko, loolu ñun xam nañ ko.
Annoncé ngeen investiture seen candidat fii ak boobu, parce que waxaguñu date, fii ak boobu bu dee jàpp nañ ko, amoo leen keneen koo xamante ne mun na nekk seen njiit?
Déedéet, ñun nekkuñ ci logique boobu. Ay ñun benn plan lañ am, mooy suñ plan A, mooy suñ plan B, mooy suñ plan C, mooy plan yëpp rek, mooy président Ousmane Sonko. Bépp leaderu Pastef it lii ma wax moom ngay wax, ñëwuñ ci sema boobu sax buñ éliminer diw diw mooy toog, déedéet. Ndax li mën a éliminer Ousmane Sonko ba mu jàll mooy mën a tax Macky Sall samp fi dictature ba faaw. Kon ñun plan boobu ñëwuñ ci suñ xel. Li nekk ci suñ xel daal jamono ji mooy résistance. Lépp lu ñu yoon may dinañ ko def, mais fii moom li wér bu wér mooy Macky Sall du fi éliminer Ousmane Sonko am jàmm, du tëj Ousmane Sonko it ne ci biir palais ba di nguuru moom, loolu mënut a nekk, c'est impossible.
Li ngeen gis manifestation bi démb dal na seen xel?
Waaw, gis naa fa ay ndaw ñu engagé wu déterminé, am détermination bu mat sëkk, te jàpp naa ne ñooñu xeexal projet bi dina leen jaral lu ne.
Ma taxaw fenn Ngor, le maire bu mu génnee dem wuyu ji président Macky Sall ngir waxtaan ba ñu trouver terrain d'entente ci coow li nga xam ne judd na ci terrain bi gendarmerie naroon occupé à elle seule. Dafa mel ni yow àndoo ci moom mu dem wuyu ji ca waxtaan ba, lu waral loolu?
Déedéet, ñàkkuma ànd mu dem wuyu ci waxtaan ba, mais mu génnee kàddu yi mu wax ci la àndul. Ndax Ousmane Sonko du leader boo xamante ne Casamance rek moo concerné. Le preuve moom bi mu bëggee ñu def ko maire, waa Pastef Ngor yi ñoo ànd ak moom ñëw ci Ousmane. Ousmane benn sart leen laaj, ndax kii doy na leen? Mu ne ko doy nañu, mun leen jiital naa ko ñëw Ngor campagnal ko. Kon moom li muy def Ngor, Ousmane da ci am responsabilité, ndax bëri nañu ko woteel Ngor, président Ousmane Sonko moo tax ñu woteel ko. Kon bu nekkul responsable ba yenn biti si xew Ngor, état bi rey fa ay doomu aadama, moom naqarlu wu ñu rey lu taxaw ca territoire palais ba naan am na ay leaders yuy woote pour ñëw manifester wu Ngor, loolu lasite la, loolu yëfi naa fekk la, te war nañ ko xaar feneen fudul moom. Ndax moom buy wax dafa war a wax état bi bala moo négocier ci nañ delloo suuf Ngor, ndax bakkan moo gën a foor suuf. Nañ ubbi enquête ci li ray xale yi, ndax manifestation waruñ ci ray kenn nag soxna Aram. Te Ngor ay xët deewuñ fa, Ngor ay xar deewuñ fa, ay doomu aadama fa dee. Kon wër taxaw ci perron palais bi di gaarawaale ay leader. Waaw, man foofu laa waxee, mais ba ñu ma mu dem palais, war naa mën a dem palais, ndax Ousmane Sonko bi muy def appel pour dafa wax ne na état bi jël ay responsabilité ñu Ngor. Kon bu waxee midi une heure état bi convoqué maire Ngor bi, Bu eggee war naa wax lu concerné Ngor. Est-ce que bi mu génnee palais tax na manifestation yi arrêté?
Ba muy dem, yëgloo na ak yéen?
Non, ñun ñëpp ci palais bi, ndax ñun en tant que ay député du peuple bind nañ ko ne ko dañoo bëgg ñëw Ngor, ba léegi tontu wuñu. Suñ président groupe parlementaire bind na ko, Birame Souleye, ndax man maa vice président groupe bi. Bind nañ ko ne groupe parlementaire bi daa bëgg a ñëw Ngor pour rencontrer population bi, rencontrer, wan leen suñu soutien. Tontu wuñu. Mais rek mooy leader politique yi fi nekkoon rek, nga xamante ne ñoom seen bopp rek leen tax a jóg. Mais moom na xam ne muumut askanu Ngor. Ngor li ñuy xeex ci seen droit lañ nekk, ndax mënuñoo imaginer Ngor amul lycée, amul yeneen ak yeneen, ñu bëgg a jël ab suuf su toll noonu di ko jox gendarmerie nationale. Loolu population bi duñ ci d'accord, te li ñuy xeex seen droit la. Kon moom en tant que maire warut a nekk ci ginnaaw état, dafa war a nekk ci kanamu population, ndax population bi ñoo ko fal. Te bu doon moom ak moom, délégué de village sax mënu ko nekk Ngor. Ab coalition moo tax mu mën a nekk Ngor. Coalition boobu nag, ki ko campagne ba mu nekk maire moom xam na ko, président Ousmane Sonko. Kon bu dee ba ca perrogu palais ba di gaarawal Ousmane Sonko, kooku wax dëgg Yàlla bu fayit naar du xoromam.
Dangeen koy wan ginnaaw.
De du question wan ginnaaw. Dafa def lim sentir rek, ñun ñu wax ko tamit ne ko li nga def waroo ko def, rappel ko ordre rek.
Très bien, dinaa taxawaat ci lenn loo xamante ne ni jàpp naa ni am na solo, muy Assemblée nationale, ndax it fa nga bokk, te gis nañ ni ci yenn ci session yi nga xam ne am na lu ci ëpp, am na taxawaay boo xam ne nii ci biir assemblée, bu ngeen ko amee, bu ngeen noppee, askan bi ñu ci bëri daal ne rafetlu wuñu taxawaayu tel wala tel ci biir assemblée. Maanaam fi leen nit ñi doon xaare ci nekkal fa askan bi, dafa mel ni xëccoo bi moo ëpp doole, wala boog intérêt parti bi ma bokk moo ëpp doole. Lu waral lool, wala da ngeen di fàtte lan moo leen fa yóbbu?
Man nag soxna Aram, gisuma loolu. Man li ma gis mooy ñun heure bu ñu génnee, askan wi dañuy tàccu, di ñuy sargal, di ñu jaajëfal.
Waa Pastef.
Di ñu wan ne seen taxawaay, waaye Yewwi Askan Wi rek, seen taxawaay ci Assemblée nationale dëgg-dëgg, bu ñuy suivre plénière yi en direct, yéen a tax ñu di ko suivre. Ndax gis nañ ne débat yi changé na wax dëgg Yàlla, ndax ñoom bi ñuy dugal seen ndaw soosu ñu dugal assemblée, di génne soxna Dieng Mbacke, nga xamante ni intervention bi daal Assemblée nationale yëpp loo contre lu intérêt askan wi daan wax. Biñ koy génne dugal seen femme boobu ñu dugal, dañoo jàppoon ne saagante lañ ko fa dugal, mais mujj nañu rëcc luñ ko fa dugale, ndax gis nañ ne vraiment assemblée bi débat yi intéressé na askan wi. Ndax ñun député département Mbacké yi fay ñëw bokk Yewwi Askan Wi, heure bu ñuy wax kàddu, kenn ku xam ne Pastef lañ bokk amul, ku xam ne Yewwi Askan Wi lañ bokk amul. Problème yi département Mbacké dund moom la ñuy wax. Sadio tëli ba baaxul, Sadio war nañu am centre de santé te poste de santé moo fa nekk, localité sàngam yoonu baaxul, yooyu la ñuy wax. Du ñu yem ci di ko wax, mais dañ koy suivre, di bind ministère yi nga xamante ni ñoom la concerné ay lettre, di leen adressé yooyu. Kon jàpp naa ne ñun mosuñu dugg Assemblée nationale di saagante war ñuy xas, loolu jomb nañ ko. Am na niveau boo xamante ni moom ku ñu fay séntu doo ñu fekkoon.
Su ma ñëwee si leen ci li nga xamante ne jot ngeen ko def ci wàllu liggéey ci assemblée, ay initiative yoo xamante ne nii grâce à vous jot na sotti, boo ko doon lim.
Bëriwul. Li tax bëriwul mooy dañ ñu ko permettre. Ndax Assemblée nationale boo xamante ni heure bu ñuy convoqué bureau bi rek mooy dañuy dàq ab député, ndax ñi ngi gëj a def convocation bureau bi, su ma juumul, bi ñuy dàq ñoom Massata Samb ak Mamadou Niang, bi ñu leen di jébbal yoon pour ñu topp leen. Ndax yaakaar naa su ma juumul, histoire politique Sénégal bii mooy première assemblée bu ñu tëjee ay député, wala boog man mosuma fee fekk. Xanaa Franc Grand Délit bi ñu jàppoon Bougazelli, te booba it avant ñu koy jàpp dindi nañ mbalaanu kiiraayam door ko jàpp. Ndax yoon li mu wax mooy képp ku nekk ci biir hémicycle Assemblée nationale bi, yoon lépp loo fa def wala nga wax ko fa, yoon toppi wala dara. Kon la xew ci biir hémicycle te seeni loi la ñoo ko bind, donte loi yëpp baaxul, mais ñoo ko bind wax. Kon war nañu mën respecté loolu. Kon jàpp nañ ne ñun boo gisee ñu naan respecté wuñ président, reconnaître wuñ président Assemblée nationale bi, d'ailleurs ci falin bi biñ koy fal, niñ ko fale, jàpp nañ ni méngoowul ak texte assemblée bi, méngoowul ak loi.